Waaw, mu ngi noonu. Kon ci ba léegi seen émission càmbar càmm ci Xibaar 221 TV, ñu taxaw ak Diagne Modou ki nga xam te ni wax dëgg Yàlla élevage fu mu toll tey jii, man war nañ ko cee sant. Man naan du lépp, mais bay na ci waaram ci communication, ci recruter ay maal yu doy waar yoo xam te ni tey jii dañ naan loxoom a ngi ci. Mu nekk koo xam ne connaisseur la. Xar bu doy waar bi ñu tiim ko mu koy raay, Diagne Modou, Grand Lamine mi loolu ciy wax.
Waaw, Modou Baye Fall, wax naa la ko léegi, kii mooy Grand Lamine, nekk sëtu Roi Bachir ñaari yoon, nekk xar boo xamante ni mu ngi toll si 18 mois am, nekk maal boo xamante ni Roi Bachir daf ko laal ñaari yoon, ndax yaayam Idole ko jur, Idole doomu Roi Bachir, yaay Idole doomu Bachir. Boo ñëwee si Sall Ngaari mi ko jur, doomu Roi Bachir la, yaayam nekk doomu Ablaye Niang. Kon génétiquement parlant, xar la boo xamante ni jàpp naa ne lépp lu fi maamam Roi Bachir defoon dina si def ba yokk si dara, incha Allahu rabbi.
Waaw, mu ngi noonu, mu nekk Grand Lamine, xar bu doy waar la. Mais xar bi nga yàgg a yor ndaanaan, yàgg a recruter ndaanaan, nga am ci loo xam te ni Diagne denc ko ci xar bi, loo xam te ni mooy loolu. Lan fan ngeen koy xaaree ci xar bi, ci maturation, ci équilibré, ci xaru production ak xaru foire?
Waaw, xar bi de Modou, Yàlla rek a xam luy ñëw ëllëg, waaye lu mu def si élevage man du ma bett. Waaw, loolu moom maa la ko wax tey jii nii. Xam nga ne man su ma demee ba téye xar, tegu ma ko si hasard, fu leer laa ko teg, ndax mbokk yi rek la lay indil ëllëg.
Am na solo loolu, boo ma ko waxee ma mën koo dëggal, ndax téye nga fi Isam wax ni la solution. Tey jii Isam ba ngay wax la solution, ñëpp dañ doon wax naan ay waxi dóor la, ay waxi naxaate la, ay waxi xaram la. Ñëpp dem ba confirmer la solution. Tey jii nga ñëwaat téye Grand Lamine. Kon boo waxee élevage bi ak lu élevage, Grand Lamine mii gars yi nañ ci bàyyi xel tamit. Du question tamit say wax la, mais Grand Lamine ku ko gis sa élevage ñor la. Ah, loolu la ko waxal di nga ko confirmer, ndax xar la boo xam ne macha Allah mënoo ni lii manqué na ko, mënoo ni lii manqué na ko. Kon Grand Lamine, loo ci wax Diagne dañ koy dëggal. Mais tey jii nga ànd ak femelle am, ay xar yu doy waar, mu ngi noonu Diagne di femelle yu doy waar yoo xamante ni dañoo toll fi càmm gi toll, fi élevage bi toll lan toll. Diagne, femelle bi nga téye nii, femelle bu doy waar bi, borom robu avocat bi, cornom yi, ah, madame Thioy.
Waaw, madame Thioy ngi nii, nekk doomu am dan juddoo bergerie Arena Ladoum. Sama frère, sama xarit Thioy jox ma ko. Yaayam nekk Décibel, nekk Décibel, nekk doomu Thiey Yacine. Ak ki nga xamante ni tey jii nii yaakaar naa ni maal la boo xamante ni tey jii nii yaakaar naa résultat bi mu def ñëpp gis nañ ko, ndax doomu Boy Sugar la, doomu Boy Sugar la, Boy Sugar doomu Lat Sukaabe la. Donc mooy wane ni tey nii pédigré rek du ay caaxaan daal. Waaw, mu toll si premier portem, nekk femelle espoir.
Mais femelle bi fan nga koy xaare Diagne ak lii mu wane ci espoir?
Waaw, xam nga Modou, xar yi moom boo xamee fi ñu bokk rek doo juum. Waaw, da ngay xam fi ñu bokk rek, moo lay wan ni deret rek mooy lépp daal.
Mais am na solo Diagne, mais gis naa fi tëng bu doy waar, maal bi di ko topp. Tëng bi Diagne, tëng bi doy na waar de.
Thiam moo ko jur. Te ku xam Thiam xam ne doomu Maxu Sëy la. Yaayam di ngéntali. Donc mu ngi noonu, sama grand Mor Sène jox ma ko. Donc moom mu ngi toll si ay 7 mois actuellement nii.
Mais ku wax Maxu Sëy wax Diagne Modou, ku wax Maxu Sëy wax Dramé. Diggante Diagne Modou ak Dramé, kóllëre googu tey jii Maxu Sëy jënd ji woon, nga ànd ak Maxu Sëy jënd ji woon Pekos ci Mor Sène, dem ba Mor Sène ñëwaat jënd ji doomu Maxu Sëy, kóllëre élevage boobu. Ah, Mor Sène judduluwaat doo ci ki nga xam te ni doomu Maxu Sëy la, nga ñëw jëliwaat ko ci moom.
Parce que même boo xoolee kii dafa nangu te taxaw, moom itam doomu Maxu Sëy la.
Ah Diagne, kii doomu Maxu Sëy la.
Femelle espoir la, donc mu ngi noonu daal. Donc Maxu moom damay wax ni lépp lu mu si am rek dama ko mérité, ndax mbote laa ko jënd.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, donc mooy wane ni rek élevage moom gis-gis la ak yëg-yëg. Donc mu ngi noonu daal.
Mais yow Diagne, dama gis ne élevage chaque instant, xaw ma loolu liggéeyal élevage, mais élevage da ngaa toll ci élevage di la fay, ndax loolu laal wala nga dugal ci sa loxo, Yàlla day def day barke. Diagne Modou, loolu lan nga nu ciy wax?
Waaw, xol rek. Modou, yéene rek moo am solo. Te nga yéene ñëpp jàmm. Waaw, boo yéene ñëpp jàmm rek, suñu borom moo lay defal jàmm. Waaw, loolu moom laa la wax ni man moom amul benn éleveur bu ma yéene safaan, ñëpp jàmm laa leen yéene, ndax élevage dafa metti, Modou Baye Fall.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, kii waa axlu élevage, kii dama ko ameel njukkal, ndax mooy Diagne Modou.
Ku gis Modou Baye Fall tey muy téye micro wala di wax di xar lu dul deñ, ak grâce à Diagne Modou mii moo ma dalal GLC ni ma nii la, nii lañ koy doxalee, ni leen koy def ba tey bàyyiwul loxoom. Diagne Modou, xol boobu nga am, yàlla na la ko Yàlla fay. Li nga bëgg ci càmm gi, man Modou Baye Fall dama la ciy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal. Li nga bëgg sa njaboot, yàlla na ko Yàlla defal. Kuy xaar say jooy wala sa musiba wala sa torox, yàlla na xaddi. Diagne Modou, man de en grâce Modou Baye Fall, ku ko xam-xam ni ci dëgg lay dox. Élevage bi ku ne xam na ko, am na ñoo xam sax paalan ko teg wala mag, mais sama kàddu ku ne xam ne man doxuma ci ay caaxaan. Li may wax dama ko yëg. Yàgg nañ toog ci groupe ñuy wax, ma dugg ci groupe bi, ah taxaw taxaw wax loo xamante ni kenn du ko dindi. Ñu ne ma da ngaa far ak Diagne Modou wala da nga koo faral ca booba musuñu sax gisante. Te dafa doonoon loo xam ne dafa nekk ci man, mu dëggu ci man ba tey jii Yàlla def lii. Diagne, lan ngay wax ci loolu?
Waaw Modou, damay wax ne man élevage bi kenn contre ma si, kenn bañu ma si. Mais dama jàpp ne éleveur yëpp a ma bëgg. Des fois nag du ñàkk nit ñi incompréhension wala nit ki da lay bëgg ba xër si yow. Am na noo dul nekk ak moom wala noo dul waxtaan ak moom rek, day dem ba am déception. Wala boog mu dëkkal la foo xam dëkkoo fa. Waaye dama jàpp ne man éleveur yëpp a ma bëgg. Donc di wax ne rek maa ngi lay féliciter, di la ñaanal li ngay def suñu borom def si barke.
Am na solo.
Ba télévision yi nga xamante ne ñoo ngi si réew mi jël la wala nga am sa télévision bopp.
Am na solo.
Maa ngi la koy ñaanal, di wax remerciement waa Ladoum di remercier éleveurs yëpp.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dolli sutura ak barke.
Waaw, mu ngi noonu. Kon seen émission càmbar càmm gi ci xibaar 221, tey ñu dalaloon ki nga xam ne ni mooy sama oustaz Diagne Modou, sama maître. Fii ñu doon waxtaan ak moom maal bu doy waar bi di Gala Ramine, muy lu am solo. Kon gars yi, mu ngi noonu ci beneen numéro rek. Di gërëm sama technicien bi nga xam ne ni mooy Fallou Galas Bayu Mbenn, nga xam ne nii moo koy kàcc kàccal, di ko rig-rigal, di ko neng nengal ba mu baax. Bëgg naa leen ci beneen numéro, sama gars yi.